Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar Galsen des Patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, teelu Diop Patriote mu daal di dikk jàngat, analyse ñenn si média yi jamono bi, taxawaay bi ñu am, kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale si état bi, muy wu nekk ay mbir yoo xam ne doy na waar lool, surtout des médias, télévision bi nga xam ne nag moom la Bougane Gueye Dany yi jiite. Mën nañ ne mu taxaw taxawaayu opposant télé bi si boppam. Dinañ si ñëw nag ak ay analyse waaye ay jàngat yu ama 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 am solo, ànd si ak patriote yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu teewlu vidéo bi.
Non, man lu nguur gi di door a falu waxoon naa ko, mais su fekkee état bi ñoom sa waay nangu ñoo jël seen responsabilité, ministre bi ñu dénk mbirum communication, man awma leen lu ma koy contre. Man xam nga, voilà quoi, dépassé naa foofu, xam nga. Mais projet bi du ay caaxaan. Ñii lu ñuy def nii, c'est pas du journalisme, c'est du banditisme. C'est désolé de dire. Affaire général Kandé bi moom, lan la fi bindoon? Journalu Bougane bi fii la fi sosal sëñ Muntaxa. Xam nga, keroog gis ngeen liñ fi bind bañ convoqué seen waajooju Simon Faye. Tey gis nga tamit liñ bindaat, te du yooyu kese, ak yeneen ak yeneen. Xam nga, Bougane peut-être noonu la, ay politiciens ñoo nekk ci ginnaawam, comme ñoo amuñu courage pour jàmmaarloo ak nguur gi. Waaw, mais man xaw ma Aliou Sané lañ koy wax, xaw ma man kooku, xaw ma lan mooy liggéeyam vraiment. Chaque jour ma wax ko di rappeler, Rwanda ab rajo moo ko taal, wax la ñuy wax, xoolal gars yi génn. Comprendre nga, chaque jour ci sabotage leen nekk, chaque jour ci affaire banditisme. Voilà, léegi nag état bi moom bu fekkee mun na jël ay responsabilités, ñoom ñu lijjanti ko, ñoom ñu lijjanti ko. Bu ñu ko mënul, ñun mun nañ koo lijjanti. Tey man su ma waxee ne ñun mun nañ koo lijjanti rek, ñun mun nañ koo lijjanti. C'est-à-dire, comme li may wax gars yi toujours, doo xeex ba ñëw ci pouvoir, nga nekk ci pouvoir bi, ok, nga am yenn melokaan yi wala yenn discours yi. Mais su fekkee ay bandi, ay voyous, ay vagabond, ay estronsu, ay nit yu dul rus, nit yu buggul Sénégal, nga xam ne ñoom ay seen intérêt personnel jaral na leen sawaay, xam nga, voilà, xam nga. Mais ñun en tant que ñun ñi nga xam ne ñoo xeex ba porter projet bi, ñu jël suñu responsabilité si biir Pastef nag, am na ñoo xamante ne que ni wax dëgg Yàlla man seen comportement mënu ma ko comprendre. Moo tax nga gis Thierno Alassane Sall génn keroog naan non, Pastef am na si ay ñoo xam ne ay leader leen, ñu baax leen, ok, ay démocrate leen. Soo demaatee fee nga dégg Madiambal Diagne tamit naan Pastef am na ay démocrate, ay leader leen, ay leader yoo xam ne ay démocrate leen. Xam nga, ñoom par des fois dañuy wuuteeg Sonko xalaat, comprendre nga, di wax te effectivement, parce que tey dangay gis ñu nekk Pastef ñoo xam ne dañ naan non, xam nga, liberté de la presse, xam nga, si démocratie la nekk. Saa waay, ñii lu ñuy def nii du affaire démocratie, du affaire journalisme, mais c'est du banditisme. Voilà. Léegi nag, est-ce que ñii dañoo war a toog rek seetaan? Fa lay daanoo samay kàddu. Waxoon naa ci, waxaat naa ci. Xam naa président Ousmane Sonko ëpp moo ko information, waaye man it aussi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi may waxtaanal si suuf depuis ba ma duggee ci combat bi ba tey, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant subhanahu wa taala, la xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim.
Ok, ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu bëri du ñëwagum ñu waxtaan, après Yàlla def ba jamono yooyu ñëw. Ok, am na yoo xam ne du ma si dugg lu sori, mais lu ma mën a xamal mooy président Ousmane Sonko na jël ay responsabilités, na jël ay responsabilités. Man foofu rek laa yem. Wasalaam gars yi. Voilà, affaire yi da ngay dem ba benn instant yow doo comprendre quoi. Moo tax comprendre ñu bëri léegi kenn déggatu leen, delluwaat nañ seeni activité. Xam nga, nga dem jaamu ji sa Yàlla. Mais benn instant boo xalaatee ñi nga xam ne tey ñàkk nañ seen bakkan te li ñu doon xeex mooy na réew mi baax pour projet bi dem ci kanam. Xam nga, après voilà quoi, da nga naan non, parce que boo abandonné ñu nekk bar sax nga abandonné ñi ñàkk seen liggéey, ñi tëj kaso, ñi am ay jafe-jafe, ñooñu nga abandonné. Mais da ngay dem ba benn instant yow doo comprendre. Mais ana ndaw soosu génnoon temps yi di def ay révélation ci gendarmerie nationale? Ah, lan lañ koy toppee? Xibaar jàllale xibaar yu wérul. Mais ana moom, waxuñ ne yóbbu nañ ko mandat de dépôt? Subhanallah. Mais ñii toog fii boobu ba léegi di fen, di manipuler, di jàllale xibaar yu wérul, garde à vue, delluwaat nañ seen kër. Heure bu ñu génnee gën a pire, heure bu ñu génnee gën a pire. Mais kon ñun ngeen wax ñu lan moo xew. Su ko defee ñun ñu comprendre quoi, xam ne réew mi am na ñoo xam ne intouchable leen, kenn du leen laal. Su ko defee ñun après ñu xam quoi, ñu comprendre mais fii am na ñoo xam ne kenn du leen laal, lu leen neex wax, lu leen neex def. Dama ne ndaw soosu génnoon temps yi di def ay révélation, anawu door nañ ko mandat de dépôt. Yow soo génnee wax benn magistrat dara, ñu yóbbu la kaso. Soo génnee wax ci institution yu mel ne ay gendarmerie nationale wala police nationale, ñu yóbbu la kaso. Mais ay nit di wax lu xam ne mun na taal réew, mun na indi catastrophe jee ci réew mi, après ñoo ñu bàyyi leen chaque jour nii quoi, chaque jour ñu bàyyi leen garde à vue, delluwaat nañ seen kër. Ministre bu ñu dénk wàllu communication, man comprendre ma ay CNRA xaw ma ñan ak ñan. Léegi naa fekk yu mel ne ay Alioune Tine fii ak journaliste yi, ñoom société civile naa fekk bi fii ak ñii ñu ngi toog di def ay di wax ay catastrophe, ay musiba bu ko ba doo mës a dégg ñuy wax. Mais heure bu ñu leen woowee, ñoom ñëpp ñu génn. Gars yi, nañ leen waxante dëgg quoi. Ñun xam nañ qu'est-ce qui se passe dans le monde, xam nañ lan mooy journalisme, xam nañ lan mooy jàllale xibaar. Est-ce que comprendre ngeen? Mais li ñuy def nii, c'est pas du journalisme, encore une fois, c'est du banditisme. Ab politicien boo xam ne dañ ko ngemb, ab estron su moom bugaan benn prête-nom, ay nit nekk ci ginnaawam, seen yéene du leen lu dul Sénégal ndërmeelu, parce que xam nañ fi ñu jëm. État da ngay rester fort, sama gars yi. Ñun bu ñuy wax nii nekkul pour ñun quoi, c'était juste pour Sénégal baax. Ñun xaaruñu sax ku ñuy wax jërëjëf. C'est désolé encore une fois, mais pour gouverner dafa laaj rigueur quoi, dafa laaj rigueur. Ñi yi ñuy def fii jamono Macky Sall ñemewuñ ko def. Macky Sall ñaata yoon la fi coupé ay signal Walfadjri, ñoo xam ne dañ doon diviser nii rek ay manifestation mu leen def. Jamono Macky Sall kenn du saqat, kenn du yëngu. Ñaaw teef yi nga xam ne Macky Sall def na ko ak nervi yi, armes yi ñu jëndoon 45 milliards, mais chaîne de télévision étranger yi ñoo ko diviser wane ko. Boobu ñoom anañu? Ah, man li may wax ni dama ko xam bu baax, nekkul loo xam ne lu may lambatu la. Président Ousmane Sonko na jël ay responsabilités am, wallahi alazim na ko jël.